Diomaye Faye, man ñemew ma leen xoxatal. Kon keñ man li may xeex dëggul. Seen réinsertion laa nekk di liggéey nii, di leen ci jàppale. Dañ fa jëlee ay trouble d'ordre émotionnel yu fort dafa Ousmane Sonko jëlee.
Ah oui.
Ousmane Sonko mettitu xol bu garaaw la génn waalee kaso bi comparé à Bassirou Diomaye Faye. Moo tax boo xoolee Bassirou Diomaye Faye, il est à l'aise comparé à Ousmane Sonko. Ñaari nit lañ ñu différent, ñoom ñaar ñaari nit lañ ñu différent. Même si on parle Diomaye mooy Sonko, Ousmane Sonko mooy Sonko. Loolu ci ay côté jikko la, ay valeur, ay ngor, ay amitié, ci côté boobu lañ. Ousmane Sonko, c'est Ousmane Sonko.
Alors ñu ngi D'accord, ñu ngi sentir ay hostilité te ñu ngi jëm ci déclaration de politique générale bu premier ministre. Déjà barki Dembo Ndiaye, gis nga le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dalaloon na ki nga xam te ne mooy Amadou Mame Diop, président Assemblée nationale. Démb gis nga communiqué bi tontu le ministre de la communication bàyyee ko ci Abdou Mbow mi ko signé. Ci sentir ne xëy na ci benn ton bu menaçant lañ leen wax ni daal ca lañ jëm, war ñoo mën a yegg ci motion de censure rek comme niñ ko dundee woon. Oui, hostilité yi ci lu feeñ ni da nga jàpp ni boo moytul blocage lañ jëm ci assemblée.
Non, mënuñu bloquer dara, dara mënuñu ko bloquer, parce que défaite bi dafa metti, dafa ñaaw ba léegi am na ñuy ndàmp karité. Dóor yi dafa metti ba am na ñoo xam ne ñi ngi ndàmp fi mu ne nii, rees rees amagul seen yaram, ndax dóor yi moo metti. Ousmane Sonko maanaam dafa toroxal la classe politique bi fi nekkoon, wan leen multiplier par zéro. Te guddi yi biddéewu Ousmane Sonko fayagul. Moo tax li ma waxoon keroog ma wax ko de. Nee naa la gis nga problème bu amee nii, Bassirou Diomaye Faye mooy faye les conséquences, pas Ousmane Sonko. Te buy metti ci Bassirou Diomaye Faye lay metti, du metti ci Ousmane Sonko. Parce que nit ki li ko Yàlla defal, defal na ko ba Ousmane Sonko boo ko waree gis ko, boo ko toroxalee gis ko, boo ko mettitalee gis li ko Yàlla di jagleel. Ku dugg kaso elee ñu garder la, garde yi di xool nu ñu photo wax yow, nu ñu amee sa contact. Loolu mës ta am ci kaso bi. Li ko Yàlla bidéewum moo fayagul léegi. Moo tax le parti Pastef projet bi jële ko fii 50 ans ci kanam nekkul lu yomb. Loolu sous l'ombre d'aucun doute. Moo tax ma ne la mbir bi mbiru profil la. Jox naa la ko bi Macky Sall di jël, dafa xam ne général Moussa Fall mën na ko defal li mu bëgg. Bassirou Gueye mën na ko defal li mu jël profil yooyu noonu. Jëlu leen ci njàng, jëlu leen ci diplôme. Question de profil la. Gis nga APR dañu bon, dañu iñaan, dañu iññañati. Bon moo leen yóbbee lii ak soxor ak iñaan moo leen yóbbee iñaan ba iñaane seen bopp nguur gi. Je vois des gens aigris commencé wër plateau yi di xas Bassirou Diomaye Faye, di xas Ousmane Sonko, di wax di n'importe quoi. Nañ leen bàyyi wax lañ tollool. C'est des gens méchants. Macky Sall tey moom def na ay ñaawteef ci réew mi de, ñaawteef yoo xam ne sénégalais yi duñ ko fàtte ba asamande la. Te ñi ngi koy xaar, dem na, ñi ngi xaar Macky Sall ba mu ne day ñëw ci réew mi naan day nuyu sénégalais, dina fi gis buyu bëccëgu ndare kàmb, duñ ko fi may lu dol ni tarfatul ay ni. Macky Sall place am mooy ñu yóbbu ko ci kanamu tribunal mu wax lu ñaaw li nga xam ne moom la def ci réew mi. Ousmane Sonko nag bu demee Assemblée nationale pour def déclaration de politique générale am, dafay jàll, mënta bañ a jàll, mënu ci am benn problème. Ñoom nag ci wax lañ toll, dañu ñànki, may ñu ko sax temps de grâce. C'est-à-dire Assemblée nationale, député yi fa ne député kan lañ? Député Macky Sall. Macky Sall n'est plus au pouvoir. Macky Sall, il a quitté le pouvoir. Député yi ne fa ne ay élus du peuple lañ, peuple bi moom moo leen fal. Aujourd'hui il ne s'agit plus ay député APR, député Macky Sall, député Abdou Mbow, député Pathé Ndiaye. Député yi député Ibrahima Sall lañ, député Pa Ousmane, député waa Tëngéej, député waa Ndar, député ay élus lañ. Dañ fi nekk pour le peuple sénégalais, pour di xeex seeni droit, di ko revendiquer, di leen kaasal seeni àq ak seeni yelleef ba ñu jox leen ko. Kon nag bu fekkee ne ñii dañu jël état bi bees sax di commencer poser ay actes très forts, Ousmane Sonko posé na ay actes très forts ci nomination bi, passation de service bi. Keroog bi mu demee building, am na ñoo xam ne Ousmane Sonko dàq nañ leen ci suuf te coow jibul. Xam nga lool. Xam nga ne toog Toog muy dox.
Dàq nañ leen.
Am na ñoo xam ne dàq nañ leen te xoola gisoo leen ñu dem TFM, gisoo leen ñu dem Sud FM, gisoo leen ñu dem Walfadjri, nga xam ne ku am coow fa ngay dem, parce que dañu xamoon ne nekkuñu ci dëkk. Xoola dañ leen daggaloon salaire, dàq nañ leen laa la wax, dàq nañ leen te coow jibul. Xam nga lu ñu ñaan? Nañ leen suturaal njëkk ak teraanga. Yàlla mi ma tiim xam na ne li may wax kenn du ko dindi, ku ko mën dindi nga dindi ko. Xoola ñoom ñëpp ku si ne amoon nga salaire 400 000, ñii 300 000, ñii 200 000 lañ leen daggaloon. Ñu toog seen kër muy dox, am seeni garam bu ak seeni affaire. Bañ leen jàppee dañ taxaw jégalu. Di gisoo leen télé ñu kaas, gisoo leen rajo ñu kaas, gisoo leen ñu dem Walfadjri.
Te loolu yàggul.
Yàggul bi Ousmane Sonko jógee building administratif. Dem building ñu naan dañuy photo wax moom nag faalewu leen. Maanaam Ousmane Sonko dafa ne ci benn démarche bu logique te constant ci nag, cohérent ci te dañu ci te barke Alxuraanul Karim. France dinañ fi jóge, base bi dinañ ko nangu joxaat ko Sénégalais yi, Afrique dina changer par la force et c'est ça notre combat. Donc kon tey man je vois mal yow Abdou Mbow bi ngeen ñàkkee nguur gi ak léegi yàggul. Gëm leen Yàlla, Yàlla moo leen ko joxoon ngeen di nguuru yéeg avion présidentiel.
Di am si xale yi rafet yi, ne ci hôtel yi tëdd, di lekk-lekk gu neex. Boo leen ko ñàkkee, na ngeen gore. Yéen mayoo leen sax temps de grâce. Waa APR sax mayuñu sax temps de grâce son excellence Bassirou Diomaye Faye. Maanaam lii mooy xoola di lekk ci garab ba pare bëgg dagg bëgg dagg. Waa APR seen xel gënul ci nguur gi, mais ñoom fi opposant sax mënu fi am fii nii. Maanaam opposition bu mel ni li ñu weesu, opposition bu mel noonu, Ousmane Sonko mënta jàkkaarloo ak ñoom.
Ouais.
C'est impossible. Moo tax boo xoolee opposition bi dañu tayal, sawaruñu. Xoola, am na ñoo xam ne sax maa ngi leen di seetaan te ma maa ngi seetaan benn opposant bu rëyoon laa bañ mu naan man opposé wu ma, man Bassirou Diomaye Faye, parce que da nga coono bi moo bëri nga nar a défier. Xam nga Ousmane Sonko, attention, Ousmane Sonko boo xam ne nekkul woon ci pouvoir, sëñ bi, opposition la nekkoon, amul woon moyen, amul woon doole. Xoole néew doole, ñu koy pamte pamte lu ne mu daj ko ba pare, teewul mu am légitimité, am peuple bi ci loxoom. Kooku bu jógee ci état boobu dem nekk président, nga ne da ngay opposé ak moom, xanaa loolu mooy xaru, xanaa loolu mooy xaru. Macky Sall gis na les conséquences. Macky Sall, Ousmane Sonko wan na ko diisaay loxoom bëccëgu ndare kàmb, humilier na ko, toroxal na leen, yóbbu na. Xoola paa yi bañoon dem retraite 1960 ba léegi, Ousmane Sonko yombadal na leen que ñi ngi seen lal, ñu leen di dàmp kaarit. Xale bu ndaw, xoola kanam gii, kii boo ko xoolee xam ne du koy caaxaan. Kii boo Ousmane Sonko négocié wul, fawul, reewul. Même boo xoolee Ousmane Sonko ci biir gouvernement bi, conseil de man nee naa la juste un homme méticuleux. Ku xarit bu ma am da nga naan ma sa waay yow doo bàyyi benn. Man loo ma wax Pa Ousmane 10 ans ci ginnaaw, buñ toogee ma fàttali la ko. Man du ma koy fàtte wax, du ma koy bàyyi wax, parce que société bi moo doy waar. Booy dund da ngay jël paramètres yëpp di analyser point. Ousmane Sonko dama koy topp depuis lors, di ko topp, di étudier comportement am, di étudier comportement Bassirou Diomaye Faye. Boo leen différencier, xam nga lan mooy différence bi? C'est-à-dire président Bassirou Diomaye Faye moom la Sénégal yëpp fal légitimement, mu nekk seen président, nekkatul, bokkatul parti Pastef. C'est important ñu leeral, bokkatul parti, c'est-à-dire politiquatul ci gàttal la, bokkatul Pastef, tekki na fa ndombal tànk. Kon président la boo xam ne président wu Sénégal yëpp la, politiquatul, kenn mënu ko fi attaqué ci affaire politique, kon ñu tëj la ci kaso bi. Politiquatul, moom nation bi lay gérer, day rafetal diggante yi, day weddi tuuma ña leen doon wax ay salafiste lañ, ay ndàngam ñëpp. Ousmane Bassirou Diomaye Faye fenloo na leen, teg na leen gàcc ci kanamu àdduna bi, teg na leen gàcc goo xam ne xamuñu nu mu toll. C'est ça la vérité. Tey la neex ku ne naan Bassirou Diomaye Faye, nga gis bi mu ñëwee lañ ko doon tuumal, contraire loolu ba lu ko ëpp la wane ci kilifa diine yi, nangam nangam nangam. Moom nation bi la gérer, askan bi la gérer, jàngu bi la gérer, murit yi la gérer, tijaan yi la gérer, waykat yi la gérer, nation bi la gérer. Taxaw foofu nag ak signature am, moom mooy l'autorité suprême. Ousmane Sonko nag gérer état bi, téye ministre yi, téye institution yi. Moo tax ma ne la ñaari président de la république la ñu am, muy neex ak muy naqari. Ousmane Sonko, xam nga 25 ministres moo gën a neex a contrôler que 46 ministres. Ba pare nga dégg ñoom ci seen conseil des ministres, defal leen ñu passation de service yi ngeen def, defal leen ñu ay rapport dressé,
Waaye
leeralal leen ñu lépp ba mu leer. Ministres yi def leen lii ak lii ak lii. Nga gis Sama jigéen, ay audit Ay audit, xool xam nga dafa bëri ay agence biir état, dafa bëri ay agence nangam, agence nangam.
Ay audit ca présidence de la République. Publier rapport yi.
Agence yooyu rek dañuy lekk plus de 500 milliards ci état, 560 milliards. Ay agence biir palais, agence nangam, agence nangam, yooyu yëpp ay dóorukaay la. Ay fondation première dame, ay dóorukaay la. Xoolal mu commencé poser des actes très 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 forts, téye état bi nag ci loxoom. C'est lui qui pose les actes. Dem building, téye kayam, xool nangam, di def enquête boo xam ne police ak gendarmerie sax duñ ko def nit. Dalay Ousmane Sonko dalay enquête ba sës la ci miir bi, 100 francs boo génn di nga ko guxi. Ousmane Sonko maanaam kuy sàcc ba yegg, xam nga ab sàcc ndënd moom yomb na, mais foo ko tëggee moo jafe. Maanaam Ousmane Sonko moom Yàlla daf ko may, dafa xarañ ci jàpp sàcc, xam nu ñu koy jàppee. Loolu la jàng. Ñoom dañu xarañ ci jàpp sàcc ak ku rëccal dara rawale ko. Ñoom dañu xarañ ci nan la ñuy def ba jël ko. Ñoom loolu seen Ousmane Sonko, loolu personne am la, loolu nature am la. Moo tax côté boobu dama am confiance ci moom ne lu nit lekkoon di nga ko guxi, boo fotee ñu jox la ndaax ndox nga naan, nga wocc ko par la force. Xam am na ñoo xam ne guxi bi day yéex, mais boo yéexee guxi dinañ la jox ndox def si tuuti dëwliñ ne la waccul, nga wàccu, mu jël ñu fompa raxas tuur salte bi fële. Maa Ousmane Sonko dina yegg ak nit foofu noonu. Maanaam moom côté boobu na si xel daal. Moo tax ñu bëri ñi ngi commencé yónni ay kilifa diine, Ay nit ñu ñu wóolu ci réew mi pour ñu dem waxtaanal leen ci njekk ak teranga, parce que bëgguñu ñu xawi seen sutura. Ñu toll si ay 40 et quelques nit, yónnee nañ ay jëwriñ ñu fi nekkoon.
Yu pare pour delloo liñ
Non, ñi ngi waxtaan ci njekk ak ci teranga. Li ñu am na ay kër yoo xam ne pare nañ pour delloo ko ci loo xam ne dañ leen jàpp la main dans le sac la leen Ousmane Sonko jàpp, loo xam ne mën bu ñu la tegoon kanamu tribunal pour avocat défendre la day jafe. Ñoom pare nañ pour delloo ko, mais ci condition bi ñu teg mooy li laay war a suuli bu kenn xawi seen sutura. Ousmane Sonko mi ngi liggéey liggéey bu extraordinaire. Am na ñu mu jot a kepp, ñu mu jot a kepp ba téye leen si suuf. Xoola di leen kii. Léegi nag guxi bi da ngay guxi rek mu gaaw. Boo fotee moom teg na ndoxam, def si tuuti dëwlin, jox la nga naan, tegal la bool nga wàccu, ñu fomp, delloo ko ci gafa, delloo ko ci gafa nguur gi. Kon ñii buñ naan dañuy guddeel le premier ministre, ay assemblée nationale nangam, motion de censure nangam nangam, loolu c'est impossible.
C'est impossible.
Mënta.
Alors ñu ngi lay gërëm di la sant. Gis nañ plaidoyer bi nga def également ci mbirum imam Aliou Ndao. Dafa mel jamono ji yitteel na la aussi. Yaa ngi ci lan ngay sàkku vivement ñu amee ay enquête ci biir, sa xel def ci tey.
Waaw, xanaa jàllale benn Cheikh Awa Balla nekk Italie. Cheikh Awa Balla nekk ay cadre sax Pastef laay wax, ak ay patriotes yu bëri yu nekk ci réew mi. Ñoom dañ ne ma jàllale leen message. Nee nañ ñoom ñëpp pare nañu pour joxe ku ne 300 euros. 300 euros, c'est beaucoup d'argent diaspora bi. Pour wane ñoom réew mi fi mu leen toll. Nee nañ ndigalu Ousmane Sonko rek la ñuy xaar mu wax ko. Dañ ma ko woo Dañ ma woo, ñu wane ma defal lu tout nga jàlle ko.
participer.
Cheikh Awa Balla mooy porte parole bi, moo ma jox message. Pare nañu pour participer ci mbir yi. Ku ne joxe 300 euros, c'est beaucoup d'argent. Ñu wan, nee nañ dañu bëgg wan àdduna ak waa Sénégal réew mi ñoom li mu leen jaral. Te ñoom bu dee teraanga Yàlla may leen.